Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa jii de, xam naa dinaa ñëw ci moom benn vidéo boo xamante ni daf maa tuumaal, waaye du léegi nii. Vidéo boobu maa ngi koy téléchargé ak beneen vidéo buy leeral caaxaanam yi. Nañu déglu vidéo bi ba pare. Suñu paree, incha Allahu taala, beneen vidéo ba may def dinaa indi lem ma tuumaal ak lu koy weddi, incha Allahu taala. Léegi nañu déglu vidéo bi ba pare.
Dama ne Baye Ablaye Mbaye Péex, li mu wax fam ko waxee foofee rek la war a waxee. Gis nga yoonu murit wi, bu fekkoonte ne jigéen moo jiite, mën naa leen jox exemple bu gën a gàtt sa gën a gaaw. Soxna Waalo mu Serigne Saliou mooy taawu Serigne Saliou. Serigne Cheikh du taawam de, soxna Waalo mooy taawu Serigne Saliou. Te keroog bi Serigne Saliou wàcce liggéey ci sensé, soxna Waalo daa wàcc suuf tànk Serigne Cheikh yi, nanguwuta doon dara. Ba ni mu fi jógee nii, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaare ko àjjana. Musta nangoo doon dara te moo nekkoon taawu Serigne Saliou. Te damaa defe ne nag cër bu Cheikh Béthio am ba jigéen di ko war a mën a xëccoo, yaakaar naa cër bi ko ki ko jox muy Serigne Saliou, bi mu fi jógee li mu fi bàyyi ci cër moo ko ëpp. Ndax ab taawam jigéen la, te ba fi Serigne Saliou jógee kenn déggu ko. Am na ñoo xam ne sax ba tey xamuñu ko. Kon buñ demee ba taxaw, jigéen bëgg a taxaw, bëgg a imposé wu, bëgg a jël place góor, waxuma sax place góor, waaye bu doon sax yow te yow nit nan lay doon ne baayam ba ne bëgg a dem doon ni bàyyi jàmbor, loolu c'est impossible. Te gis nga yoon wi, soxna Aïda Diallo moo ñu xamal ne xaalis boolewul la si néew alal teewul see doon dara. Ndax Sëñ Muntaxa ba mu waxee la mu wax ba noppi la ko sànni ci sën ba. Koo xam ne yow màggal Tuuba, nag yi ngay jënd dina ëpp ay junni nag, te wenn nag du dugg Tuuba, nag yépp Mbuur lay dem, parce que amatoo accès ci biir Touba. Jumaay Serigne Touba ji ñuy woote, seex yépp, seex yi Serigne Touba samp, seex yépp ngi dajale seeni alal. Sëti Serigne Touba yi, doomi Serigne Touba yi, kenn ku nekk yaa ngi dajale sa alal. Ba si ñun ñi nga xam ñi ngi fi Italie, nga xam ne jot nañ sunu sas, nga xam bépp murit bu nekk Italie 313 313 euro mi ngi si sa bopp bi, yoo xam ne amel nga ko Serigne Touba, war ko ko jox. Ñun ñëpp ñu dajale, ku di murit kon xam nga li la war si jumaa ji. Yow nga dem nga ne yow nga ne am murit nga, mbooloo topp sa ginnaaw, yoo xam ne mbooloo mi leer na nañ bu fekkonte ne sa baay nga nekkoon kenn du topp sa ginnaaw, waaye daa am foo xam ne danga faa jàppoon di fa liggéey Serigne Touba. Waaye nag nit dina def dara mu yàgg, ban gërëm la sax ke la gërëm wan la ginnaaw nga war ko, loolu lay nuru nag. Ndax Iblis daa jëfal sunu borom ba sunu borom fay ko ba jiital ko ci kaw malaaka yi, ni def ko jëwriñ, comme soxna Aïda Diallo ni ko Seex Béthio def woon jëwriñ ci jigéen ñëpp, def ko jëwriñ sax ci cantaakun yi, wan ko ginnaaw. Seex Béthio lu mu mos a am ndigal moo ko ko gënaloon, yow mu wan la ginnaaw, ñu jox la ndigal nga bañ a jëf ndigal. Loolu day wal di rek ne Iblis ba ko sunu borom jiitalee ci kaw malaaka yi ne ko usjudoo lii Aadama fa sajadoo illa Iblis abba wastakbar wa kaana minal kaafiriina. Daa bañ, defal su jootal Aadama, maa ko bind. Mu ne ko déedéet, kee maa ko gën, kenn moom moroomam. Malaaka yi ñëpp ñëw sujjoot, Iblis ne moom du sujjoot. Soxna Aïda man ku baax la, ku baax laa ko teg bopp, waaye damaa gëm ne ñi ko wër rek ñoo ko sonal, te Yàlla na ko Yàlla gindi. Man maa ngi ko ko ñaanal ba tey, barke Serigne Saliou.
Mbokk yi, def naa ñun ñoo ko dégloondoo noonu. Nee na Aïda Thioune lay jàjji noonu, waaye li olof di wax rek, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Wallahi lazim, moo lay mooy dëgg. Mbir mi sa départ ba la, départ ba mooy fan. Booy wax dëgg da nga koy ñime. Départ bi moom mooy ka seexal Béthio Thioune. Aïda Thioune lan, Aïda lan la fi def? Aïda lan la fi def loo xam ne Béthio Thioune defu ko fi? Béthio Thioune taxaw ne Serigne Saliou mooy Yàlla. Béthio Thioune rey na fi ñaari nit ñoo xamante ni ñu suul leen te deewuñu ba ñu condamné ko ci. Naka noonu Béthio Thioune li mu doon def, tëgg ak fecc ak rey ay nag ak naan day bernde. Aïda Thioune ci loolu la nekk di, Aïda bokk Diallo ci loolu la nekk. Léegi lan moo tax bi Serigne Saliou di seexal Béthio Thioune waxo, te Béthio Thioune moom mu taxaw ne jàngul alxuraan, alxuraan benn lettre la ci xàmme, benn xaraf la ci xàmme, muy waaw.
Ndax dafa nuroog neuf. Xoolal ma googu doyadi. Léegi lan moo tax boobu waxoo ba muy tëgg ko fecc? Lan moo tax waxoo ne sëñ Saliou li nga def du yoon, waroo seexal diw? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Te beneen bi mooy lan ngeen di sikkee Aïda Diallo? C'est parce que nee na nee ngeen toppul ndigal. Kan ngeen jox feu vert mooy kële. Keneen ki nan la tudd? Saliou Thioune. Léegi Saliou Thioune moom li muy def ak Aïda Diallo li ñuy def benn la de. Saliou Thioune day tëgg di ko fecc, dajale nit ñi, góor ak jigéen. Mu mbaay jàngul. Aïda Thioune ci Aïda ci loolu la nekk. Léegi pourquoi kii am autorisation bi te kii amul autorisation bi? Naafiq. Beneen bi mooy nekk taalibe Aïda Diallo sax moom moo tane, du ma ne moo gën, ndax kenn ñaar yu bon moom kenn du wax ne bii moo gën, da nga naan moo tane. Moo tane nekk taalibe Serigne Touba wala nekk taalibe Muntaka wala nekk taalibe koo yaakaar ci seen yoon wi. Lan moo tax loolu? C'est parce que boo nekkee taalibe Aïda Diallo di nga xam ne yow ci ak caaxaan nga nekk, au fur et à mesure mën nga cee génn. Waaye bu fekkee da ngaa nekk ci taalibe sëriñ bi wala taalibe keneen koo leen yaakaar, su boobaa da ngay jàpp ne yaa ngi ci dëgg te fekk ne yow nekkoo ci dëgg, doo ci mën a génn. Kon bàyyi leen seen caaxaan yi, boo leen di wax dëgg ngeen wax dëgg. Beneen bi yaa ngi wax ci ay mbiru joxe xaalis seen juma nangam nangam yu demee noonu. Juma joo xamante ni du ma sa pare, juma joo xamante ni bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala moom moo fa fees, dañ fa suul ay nit, nit ñi di fa paas di dagg billet fu ne ñëw di fa dem di fa def bokkaale Yàlla subhaanahu wa taala. Armeel armeel la, juma juma la war a doon. Armeel kenn waru caa julli. Naka noonu tamit ba jàkk kenn waru fa suul nit. Waaw, bàyyi leen seen caaxaan yi. Moo tax temps yi cantaakoon yi ñu ngi leen di tontu. Mi ngoog, nañ déglu cantaakoon yi. Maa ngi jégalu nag mbokk yi ci.
Ku defee ni sëriñ bu jigéen lañu am, xamoonu xamoo ko. Ku defee ni sëriñ bu góor lañu am, xamoonu xamoo ko. Ñun topp nu nit bay topp góor ak jigéen, mbirum sëriñ Béthio la lay topp, mu koy def fu ko soob.
Gis ngeen ko, ñoom nee nañ mbirum Béthio Thioune lañ topp, moo koy def koo soob. Ah mais am nañ seen fulla de, am nañ seen fulla de. C'est parce que yéen ba ñuy seexal Béthio Thioune caaxaankat boobu noonu, yéen waxoo leen ci, da ngeen cee ànd. Béthio Thioune caaxaankat moom tam mu seeta mu seexalaat caaxaankat. Mi ngoog, yoon wi ci jëm boppam moo baaxul, weñ gaa nga bañee ca mbànjaxaan ga. Waaw, dama leen topp alxuraan ak sunna, moom moo gën. Incha allahu taala nag dinaa ñëw ci vidéo bi nga ma sosal, dinaa ci ñëw indi vidéo bi nga xamante ne moo koy weddi.